Ayca mbokk internet yi, yeewu leen nax jàmm. Xibaar yi nag dañu koy doore fële ca biti réew. Ab benn Sénégalais nag la ñu daal di rey fële ca Maroc. Moom nag nañu ko reyee, dañu ko daal di jam paaka, mu daal di ñàkk bakkanam. Kaka def loolu nag di ab colocataire am, maanaam ku nga xamante ni si ñoo bokkoon dëkk, te it nag ab Sénégalais la ni moom, maanaam nag suñu ko doomu réew moo rey fële ca biti réew suñu beneen doomu réew. Loole nag la Sénégal daal di wax. Drame boobee nag daal di nag soulever li nga xamante ni si mooy émotion yu bare bare ci kanamu nag waa diaspora bi ak ñi nga xamante ni si nii nag ñooy victime yi. Boo ñu jógee fële nag ca biti réew, dañuy daal di dellu si ci biir réew mi. Bu ñu dellu see ci suñu réew nag, fële ca Petit Mbao la fa am nag mooy benn chauffeur nag la ñu fa teg loxo ngir tentative de viol ak menace de mort. Bu ñu fàttali tuuti nag, chauffeur boobee ci 38 ans la daal di toll. Moom nag kamu koko jiñ viol mooy S Sarr. Moom nag ab vendeuse la nag, naam nee na commerce ba doxul nag, dafa jugee ca loolee di commerce jëm nag ca receveuse bu nekk ca receveuse ca tata ya nga xamante ne si ñoo nekk fële ca J Aftu. Moom nag ndaw soosé nee na nag waa ji daf ko invité woon na ca mardi ba, mu daal di dem nag ca néegam, daal di ka fay fekk. Nee na nag ba mu demee ñu sekk ab waxtaan bu sew. La ñu doon waxtaane nag nee na mooy ci li nga xamante ni si mooy liggéeyam bu bees bi nga xam ne fas yéene na ko amal. Naka noonee nag nee na bi ñu paree mu fas yéene moom génn ngir dem ñibbi nag. Nee na nag kii di FD, maanaam chauffeur ba nag, daal di ne ko nag doo dem, daal di koy menacé, génn paaka teg ci put ga, ne ko nag tey da ngay def la ma bëgg baa ma rey la. Loolee nag la wax. Nee na nag mu daal di tiit, daal di yuuxu. Ba mu yuuxoo nag ca la ñëpp daal di ñëw. Nee na yuuxu ya moo daal di alerté ña nga xamante ni si ñooy dëkkandoo waa joojee. Loolee nag la S Sarr wax. Ba ñu ñëwee nag ca biir l'enquête boobee sax nag ba convoqué kii di chauffeur boobee, ba mu ñëwee nag dafa weddi yëf ya ba mu daal dee set. Naam nag weddi na ko ba mu set sax nag, moom moomee nag yoon daal di na koy daan, teg ko loxo li nga xamante ni si mooy viol et menace de mort avec arme blanche. Maanaam nag dafa yoroon ngànnaay bu nga xamante ni si dañu koy tere, te it dinañ ko toppee viol ak menace de mort. Bu ñu jógee ci loolu nag, fële ca Saint-Louis la ñu jëm. Ndax géej nag la fa xew mooy ab chavirement de pirogue dans la brèche de Saint-Louis. Ca brèche bu Saint-Louis ba nag la benn nag gaal daal di suux. Gaal googee nag yaboon ñett ci ay pêcheurs, ñaar ña nag jamono ji la ñu gisul, kenn ka rek nag moo daal di ñëw. Accident boobee nag mu nga xew ca guddik jeudi jàpp vendredi nag, daal di teg tiis ak nag commune ba nga xamante ni si ñooy ngay na lébu, mu nekk nag fa nga xamante ni si fa la pêcheurs yooyee daal di dëkk. Loole nag la waa Soleil daal di yeewoo. Bu ñu jugee nag ci loolu ba tey it, kii di Thierno Bocoum di borom mouvement Agir daal di nag kontaan ca la nga xamante ni si moom la Ousmane Sonko tontu Emmanuel Macron. Moom nag Thierno Bocoum di président mouvement Agir nee na, je cite: « La réponse du premier ministre sénégalais à Emmanuel Macron a été succulente. » Maanaam nag réponse ba saf na sàpp, neex na. Elle est venue soulager les bouches ouvertes par l'état et d'ébahissement que les propos irrespectueux du président français ont provoqué. Nee na it nag dafa daal di ñëw daal di nag wokku gémmiñ ya nga xamante ni si ñu nga doon xasan ca la kii di Emmanuel Macron daal di wax. Nee na nag il manque de courtoisie et de modestie face aux États africains. Nee na nag kii di Emmanuel Macron amul courtoisie, maanaam nag amul lamiso ak lii di modestie, maanaam nag simplicité, wàcce boppam. Nee na loolee Emmanuel Macron defu ko ca nag ñii di état africain ya. Nee na it kii di Ousmane Sonko moom nag naam kontaan na ci moom, waaye nag dafa usurper fonction de chef de l'État Bassirou Diomaye Faye. Maanaam nag la nga xamante ni si moom la Ousmane Sonko wax, kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko waroon a wax. Moom nag bu daal dee sàkkami lancam daal di dem, moom Ousmane Sonko daal di koy wax, waaye nag du cëram. Loole nag la daal dee wax. Ba tey nag Thierno Bocoum, borom président mouvement Agir it, nee na nag kii di Ousmane Sonko moom jamono ji nii nag moom ay wax rek la dëkkee. Nee na jamono ji nga xamante ni si mu ngi wax nag kër yi wala ñi nga xamante ni si ñooy borom kër yi dépense te na leen, waaye moom Ousmane Sonko il est fort dans la course des mots. Maanaam nag mën na nag wax ju neex, làmmiñ ba neex na, waaye nag bu acte jotee rek wala jëfe daa dee jot, dafay nag abonné absent, maanaam kenn du ko gis. Loolee la Thierno Bocoum wax, borom président mouvement Agir.
Bu ñu jógee Petit Mbao, ñu ñëw nag ci wàllum trafic de faux visa. Ab benn nag faux ministre nag moo daal di encaissé plus de 13 millions ci suñu ay koppar, maanaam 13 millions la daal di encaissé. Moom nag dafa nax ay candidat yu bare bari, daal di ne leen ka nag moom dafa jege nag nguur gi fi yees, dina leen mën a nag daal di yóbbu fële ca biti réew, ndax kat nag dafa signé ab contrat. Loole nag la leen daal di gëmloo, daal di leen nag ku ci nekk rek da ngay verser nag li nga xamante ni si mooy ab somme bu rëy a rëy, ngir nag ñu daal di mën a def li nga xamante ni si mooy frais dossier yi, frais voyage yi. Moom nag la mu leen laaj mooy 500 000 jëm kaw. Moom moomee nag ba mu leen laajee loolu, ñooñee nag daa dee koy wóolu, jël seenu xaalis daa dee koy jox. Waaye nag ba ñu ko joxee seenu xaalis ci la réer mër nag, kenn gisatu ko. Te it ñaari vague de nit la, maanaam nag ay nit ñoo njëkk boole seenu xaalis daa dee koy jox, ñeneen nit daal di boole seen xaalis daa dee koy jox. Moom nag mu ni leen dana leen yóbbu fële ca biti réew, da leen defal paperasse ba ca war yëpp, maanaam këyit yu ñuy laaj yëpp rek daana leen ko wutal ngir daal di leen koy defal, ñu daal dem tukki fële ca biti réew, te bu ñu demee it daañu am liggéey. Moom moomee nag loole la leen wax. Ginnaaw nag ba mu leen waxee loolu nag, ñu toog atu Yàlla nag gisuñu ko. Ñooñee nag daal di booloo, daal di def li nga xamante ni si mooy plainte kii di Mbuub, parce que nag Mbuub la leen jox tur. Kii nag di Mbuub moom moomee ba ñu ko woowee nag, nee na nag dafa fekk jamono joojee nag mu nekkoon ci profonde crise politique ci réew mi. Nee na it nag dafa am ku nga xamante ni si moom nag xamante woon nag moom fële ca Espagne, kookee nag moo ko mayoon yooyee contrat. Nee na nag ginnaaw loolee nag ba mu jëlee seenu xaalis, dafa fekk nag nguur gi ñu daal dee koy changé, te nguur gi nii daal dee yees dafa changé li nga xamante ni si mooy méthode yi. Loolee moo tax nag tenirul parole, maanaam loolee moo tax la mu leen digoon mujjuta am. Moom moomee nag loolee la daal dee lay, daañu ko àtte ci lu yàggul dara. Moom moomee di Mbuub di faux ministre conseiller. Kii nag di El Hadji Malick Ndiaye, di président de l'Assemblée nationale nag, ginnaaw bi mu desandi fii ci Dakar, daal di nag dem seeti ñi di famille omarienne, daal di dem fële nag ca archevêque bu Dakar, Monseigneur Benjamin Ndiaye, ak fële ca mosquée bu Thierno Ahmadou Tidiane Ba. Moom moomee nag di président de l'Assemblée nationale nag daal di nay dem fële ca Ndiassane nag, daal di den dem nag seeti loole nag daal di nekk ab visite de courtoisie. Moom moomee nag nekk li nga xamante ni si mooy deuxième personnalité de l'État, maanaam nag mu nekk ci ki nga xamante ni si moo topp ci ginnaaw président de la République, daal di nag amal ab délégation bu rëy a rëy, daal di ànd ak i député ak i membre yu nga xamante ni si nii nag ca cabinet la ñu nekk. Mu daal di nag dem seeti kii di Mohamed Amo Kunta, di frère nag du xalif général des Khadres bu Cheikh bu Mokhtar Kunta. Moom loolee nag la wundu nag la nga xamante ni si mooy mu njëkkee foofu. Nee na it nag xalif bi nag moom dafa am ak moom ay relation yu nga xamante ni si dafa dëgër. Loolee ba laata moo falu la woon, ba ni mu faloo ñoom ñaar dañu mës a sekk ay relation yu nga xamante ni si nii nag relation yu dëgër la. Loolee la nag kii di président de l'Assemblée nationale wax. Moom it nag ginnaaw bi mu waxee loolu it, nee na nag daal di nee nag na waa Ndiassane daal di ñaanal kii di président Bassirou Diomaye Faye ngir nag mu daal di mën a mottali mission wam ci Sénégal ak kii it di premier ministre di Ousmane Sonko. Bu ñu jógee ci loolu it, fële moom El Malick Ndiaye fële ca Louga la nag la daal dee war a jëm. Bu ñu desandee it fële ca Louga ba tey, la fa xew nag mooy ab xeex moo fa amoon ci diggante ñaari frère. Ñaari frère ya nag, kenn ki nag moo daal dee lukki bëtu be moroom ma nag daal dee teg ca suufa. Kañu lukki bët ba nag la mu expliqué mooy nekk nag dafa toogoon ak ay frère am wala ay xaritam di waxtaan ak ñoom ci ginnaaw nag néegu frère am ba. Frère am ba ñëw nag ne leen a noppil, ñooñee nag daa dee jug tasaaroo, parce que ñëpp nag nee nañu xam nañu jikko frère am ba. Frère am bi dafa bëri histoire te dafa nag terroriser ña nga xamante ne si ñoo nekk ca koñ boobee ak waa kër ga. Bu ñu fàttalee sax frère boobu ba mu génnee kaso yàggul, ndax kat ay délit la defoon nag ba ñu daal dee koy tëj 2 ans ferme. Moom nag ba mu jugee ci loolu, lii nii nag la daa dee defaat, lukki bëtu magam daal di teg ca suuf. Coow yu sew nag la ñu daal dee jote. Moom moomee nag mu daal di dem wuti certificat médical am, incapacité de travail de 30 jours, daal di porter plainte nag. Jamono ji moom moomee nag daal di nañ koy teg loxo. Bu ñu fàttali it moom moomee ba mu génnee kaso yàggul, la mu wax nag mooy nee na moom daf ni ko nag na daal dee noppi, ndax kat bu xëyee suba day daal di liggéey. Moom moomee frère am boobu mu lukki bët ba daal di jug nag daal di koy attaqué, maanaam légitime défense la, dafa daal dee fayu. Naka noonee nag la mu wax nag teguwul ci yoon. Ñoom ñooñee nag moom moomee nag yoon daal dina koy teg loxo, fas yéene ko atte nag.
Syndicat démocratique des chauffeurs de taxi du Sénégal fas yéene amal nag ab marche ci 22 janvier prochain. Loolee lay doon ca mbeddu Dakar ya nag. Ñoom nag jamono ji déposé nañ sax nag li nga xamante ne si mooy autorisation auprès du préfet de Dakar pour nag daal di mën a amal li nga xamante ne si mooy seen boobee marche. Marche boobee nag rond point Liberté 6 ba rond point Cyprès la ñu ko bëgg nag daal di def. Nee nañ nag loolee noonee ca 15 heures lay daal di commencé. Nee nañ nag ñoom la tax nag ñu daal di def loolu mooy nag dénoncer lii di concurrence déloyale que nag taxi war gaynde yi di def nag ak agression yi ak insécurité yi nga xamante ni si mu ngi lëmbi réew mi, ñu koy teg nag ñii di chauffeuru taxi yi ak seeni client. Ñoom nag loolee la ñu bëgg dénoncer, ba tax na nag ñu bëgg amal ab marche 22 janvier prochain. Ayca mbokk internet yi, nuyu naa leen bu baax a baax, di leen ziar, di leen jox nag seen wàccuwaay. Mbokk internet yi, comme ni ngeen ko xamee rek, man nag suñu defee revue de presse ba pare, dañuy sekk ab waxtaan bu sew a sew rek. Bu ñu paree nag ñu daal di joxante suñuy xalaat, ma jox leen sama xalaat, yéen it ngeen jox ma seen xalaat ci commentaire yi. Man nag dama am lu ma jaaxal lool. Man li ma jaaxal, mbokk internet yi, yéen j'espère que jaaxal na leen, parce que tamit insécurité bi ci réew mi, man loolu daf ma jaaxal jamono ji, parce que damaa jàpp ni que jamono ji ñu ngi gën a renforcer li nga xam ne mooy sécurité bi, mais nag insécurité bi ça fuse de partout, maanaam nag ci fànn yëpp lay jógee. Insécurité fi mu ne nii am na ci li nga xamante ne si mooy ñi attaqué institution privée yi, maanaam nag pirate kat yi. Loolu déjà insécurité la. Insécurité yi nag mu ngi ci biir réew mi, mbokk internet yi, ñuy nag attaqué nit ñi ak li nga xamante ni si mooy seenu alal, di ko nangu, di ko fokkati. Nit ñi instant yi nii ñu ngi ci terreur bu jéggi dayu. Cees kaay ñu ngi ci terreur bu jéggi dayu. Saa yoo xëyee yaa ngi dégg ñu ne diw rey nañ ko, diw rey nañ ko. Bu ñu jugee ci rey yi nag ñu ngi ci viol yi. Boo déggee tey viol, suba rey, tey viol, suba rey. Mais insécurité boobu noonu, lu ciy pexe sama gaay yi? Lan moo ciy pexe? Parce que jamono ji man waxoon naa leen fi nag ne leen yamba je tàkkaleeg nit ñi ak seen sago, mais nag yamba boobee noonu gis nañ ni nag police ak gendarmerie ñu ngi ciy def liggéey bu ama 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 am solo, macha Allah. Chaque jour di nga dégg ni jàpp nañ 100 kilos de chanvre indien bu nga xamante ni si dañ ko naroon éparpillé ci réew mi, ñu yoon daal di koy teg loxo, daal di koy sele. Kon nag xam nga jamono ji ñooñu ñu ngi cay def liggéey bu ama am solo, mais je pense que nag ramasse war nañ ko indiwaat ci réew mi, di gën a yokk li nga xamante ni si mooy doole ñiy def patrouille ngir nag ñu gën a mën a circuler ci réew mi, ratisser nag zone yi. Man instant yi nii jamono jii nii moom gisatuma beneen solution bu dul rek ñu gën a nag yokk vigilance, ku ne rek nag daal di jéem a aar sa bopp, daal di jéem a fagaru. Mais aussi tamit ñu bàyyi nag di doxantoo li nga xamante ni si mooy ay armes illégales, parce que mooy indi xeex yu ñàkk fayda yi ngeen jamante wala dara, parce que yow da nga am lii di détention d'armes illégales. Kon mbokk internet yi nag nañuy wut ay autorisation ngir mën a nag gànnaayu, surtout ñi nga xamante ne si aussi dañuy dox guddi, ay nitu guddi lañ, ñu nag xam bu baax a baax fi ñuy teg seen tànk, parce que réew mi instant yi nii insécurité bi bari na fi lool lool lool, te kenn nag mënu fee wax état d'urgence, kenn mënu fee wax nag couvre-feu, parce que tamit nag couvre-feu bu ñu waxante dëgg ba mu fi amee rek mooy jiyee ju mag jafa amoon muy Covid 19 bi, te loolu kenn ñaanatu ko Yàlla. Loolu ñëfi seen liggéey tax woon bëri na lool, parce que am na ñoo xamante ne si guddi gi la ñuy jaay wala nangam ak sangam. Kon tey jii nii je pense que ni loolu du solution. Mais lan mooy solution exactement en fait? Nan la ñuy def ba renforcer, ba gën a renforcer li nga xamante ni si mooy sécurité bi? Est-ce que tamit duñ gën a déployer les moyens ngir mën a nekk takk ay gendarme wala ay homme de tenue, maanaam policier wala gendarme, ñu teg leen nag ci bopp koñ yi, ñu bañ a jege yoo en fait zone bu nekk nag am ñu nga xamante ne si nii taxaw nañ takk prêt, bu dara amee rek ñu mën a réagir en fait. Parce que tamit lii nii man gis gëm naa ni daal jëmul kër moom, wax dëgg Yàlla insécurité bi nii bëri na torop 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 vraiment. Agression, viol, meurtre bari na torop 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 torop. Kon nag mbokk internet yi nag yéen jox leen ma li nga xamante ne si nii mooy seen xalaat ci commentaire yi, ñu mën koo waxtaanee, ku ne rek ñu daa ku ne daal cee mën a gis sa bopp. Man daal loolu laa ci xalaat, man ñu gën a nag daal di tegaat ñii di force de l'ordre yi ci biir bopp koñ yi, daal di leen di nag gën a dooleel, gën leen a jox nag ay matos ngir ñu nag mën a gën a assurer lii di sécurité nit ñi ak seeni alal. Ay ca mbokk internet yi nag lii laa leen indiloon. Bàyyi leen ma li nga xamante ne si yéen mooy seenu xalaat ci biir commentaire yi. Man wax naa leen sama xalaat, yéen it bàyyi leen ma seeni intervention ci commentaire yi, incha Allah yëpp dinañu ko daal di lire. Ma di leen ñaanal nag li nga xamante ne si mooy kendalu jàmm, di leen jox dig daje ba ëllëg incha Allah.